Xare àjjana te yéexee ñu.
Amiin. Alors mi ngi noonu, donc di ñaan Yàlla rek, Yàlla yërëm ko, jébal ko li nga xam ne nag moo di ay bàkkaaram. Alors doyen, démb Ndakaaru wala zone bi sax laay wax, école normale jàppale li nga xam ne nag moo di Jet d'eau jëm sa kaw, daanaka yëngu woon na, ndax daanaka bi 14 heures jotee moom ndaw yi occupé nañu li nga xam ne nag moo di ruelle bi yëpp.
Ah, Ndakaaru yëngu na démb. Ndakaaru surtout particulièrement suñu zone bi moom démb wax dëgg Yàlla yëngu na. Yëngu na trop trop trop. On a vu daal quelqu'un boo xamante ni joxe na ndigal ci espace su 24 heures, même pas 24 heures, ñu gis mobilisation bi ci am. Loolu nag mënul bett kenn, parce que depuis le début de la campagne wane na ko carrément. Donc bu loolu amee comme mobilisation yëngu yi am fii, bon, ñun mënuñu lu dul dafa def rek, dafa confirmer li nga xamante ni rek moom la moom actuellement nii moom lay wane. Voilà, léegi nag xanaa peut-être bu dee dañuy dugg ci kii bi en kii xaw ma nag yow yaa xam ndax foofu nga bëgg ma yem wala.
Alors waaw, c'est bon, mën nañu door li nga xam ne nag moo di waxtaan bi comme ni ma ko junjee démb fii école normale, ndaw Pastef fii ñu ngi fa woon. Parce que barki démb gis nañu discours bi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, joxe li nga xam ne nag moo di rendez-vous fii ci Baobab pour rek ñëw fësal ni carrément gi Barthélémy Dias mi wax ni moom foofu moomu ko. Démb je pense bien que ndaw ñi wuyus nañ ko, mais dafa tenir discours boo xam ni ñu si bëri dañoo jàpp ni Ousmane Sonko dafay delluwaat ginnaaw ci gatsa gatsa bi nga xam ni moom la woote woon. Nan nga jàngatee kàddu yi nga xam ni moom jiital Pastef yëkkati na ko ginnaaw bu mu agsee fii ci école normale?
Mais hier, c'est Ousmane Sonko qui a parlé. Ousmane Sonko responsable, Ousmane Sonko premier ministre, Ousmane Sonko certes aussi candidat, qui a parlé. La fois passée, c'est le candidat Ousmane Sonko qui avait parlé. Et c'est son cœur moo wax, xolam moo wax keroog, parce que li xew keroog vraiment ak mu réaction à chaud bi amoon, kooku ñëpp certes xëy na egg na fu sori, mais quand même ku xam wala ku gis blessé yi amoon ak la xew ci Ndar, mënuloo lu dul ah vraiment mën ko xëy na sax woo ko, xëy na xaw ko defal. Te loolu moo amoon, loolu lañ njëkk a gis. Gis nañ defal boobu, gis nañ daal un Ousmane Sonko démb boo xamante ni am na yar, gis nañ Ousmane Sonko boo xamante ni moom dégg na ndigal te wane na ne carrément man am naa ay kilifa. Parce que ci biir discours bi déglu naa ko ah. Déglu naa discours bi, bu ñu weesoo mobilisation bi, déglu naa discours bi. Déglu naa ko discours bi yëpp de A à Z. Li mu wax c'est clair. Moom li ko intéressé woon mooy au début, dès le début de la campagne bi commencé bi kii amee, violence yi amee, il a alerté na à qui de droit. À qui de droit mooy le ministre de l'Intérieur, le ministre de la Justice. Y a eu ay attaques yi am dem ci ñoom, wax na ko, wax na leen ko, nee na leen ngeen jël seeni matuwaay. Am na koo xamante ni candidat la, jënd na ay armes, jënd na lu nekk, dote ko ay nervis pour que ñu ñëw def du n'importe quoi ci campagne bi. Ñii juguñu pour campagne bi, alerté na. Mais boobaak léegi y a rien. Même enquête yi nga xam ni jot na kii yi nga xamante ni jotoon nañu commencé di ko def arrestation yi, après finalement on les a laissés. Yooyu yëpp wax na ko. Nee na nag trop c'est trop, kenn du leen yàpp. Kon je donne rendez-vous à tous mes militants école normale. Waa si espace su moins de 24 heures nga ne je donne rendez-vous à tous mes militants école normale. École normale, 2 heures, 2 heures, école normale presque était remplie. Fees na dell. Ba nu mu jógee Touba ñëw, vraiment nga gis fa une mobilisation exceptionnelle bu fa am, ñëpp taxaw. Waaw, mobilisation boo fa nekkoon noonu démb. Yow avant sax que Ousmane Sonko di egsi, Barthélémy Dias bi nga xamante ni moom la pointé du doigt, am na moom ay militants am, militant Pastef yu dem biir Baobab. Heureusement bu dul woon intervention police bi nga xamante ni ñëw na nekk seen diggante, kon ça allait être pire. Yow ay militants am ñoo ñëw, quelques militants rek ñoo ñëw biir Baobab. Yow ñemewuloo génn. Nga nekk sa biir kër ne mukk toog, génnuloo, defuloo dara, nga toog ci biir. Parce que il faut nga comparer ñaari discours yi. Nga toog ci biir, génnuloo, génnuloo ba police ñëw régler la situation. Même d'autres militants responsables yi nga xamante ni sax ñi ngi woon ci lieu bi côté boobu te nekk Pastef, Gis nga ni ci image yi ñuy jéem a wax seeni morom yi nañ leen dem, bàyyi leen ko, nañ leen dem, dem seen yoon, continuer dem rejoindre fële école normale. Waaw, bi seen leader ñëwee, bi mu ñëwee, il a parlé. Moom li ko intéressé woon leen rek la, dafa bëggoon que état bi jël ay responsabilités am ci li xew. Alors jox na sax ultimatum ne leen dans 24 heures bu ngeen jëlul seen responsabilité, ñun en tant que parti dinañ jël seeni responsabilité. Loolu mu wax, c'était politique. Waaw, léegi bi loolu amee, ah, mu ñëw ci benn ci diggante boobu, y a eu des arrestations, y a 81, defe naa 81 personnes yu ñu arrêté. Y a des matériels saisis, ñoolu ñëpp gis nañ ko, ñëpp ñëpp teg nañ ci bët, des matériels saisis ak yu bëree bëri bëri ñu am ñu def ko. Bon, bu loolu amee ba pare, moom c'est un début, wax na ko, nee na li ma taxoon jug lii rek la, comme li ma taxoon jug lii la. Te ñu ngi commencé di jug, bien que xaw na yéex tuuti ba tax jéye ba lay am metti na, mais quand même y a eu un pas boo xamante ni mun nañ ci rafetlu ne xëy na ñii jël nañ seen matuwaay. Te dinañ continuer jël seen matuwaay. Kon boog bu loolu amee, maa ngi ñaan ñëpp ñu continuer suñu caravane, continuer dem. Waaw. Léegi loolu discours, et puis ñaan nañ ma, ay kilifa diine ñaan nañ ma, ay responsable ñaan nañ ma, magu parti bi ñaan nañ ma. Ñoom ñëpp déglu naa seen wax. Bon, conformé wu naa ci li nga xamante ni loolu lañ ma ñaan. Léegi maa ngi wax yéen militants yi, ku ci nekk nañu dem def suñu caravane tranquillement, continuer li ñu doon def. Bu kenn yàq, bu kenn kase, bu kenn def dara. Démb jaar nañ fii ba jeexal, yow dégg nga fi kas? Est-ce que tey information yi jox nañ la ñi àndoon ak Ousmane Sonko def nañ dara wala kii? Mbooloo mais ma gis démb ak fii Ousmane ba fii Ousmane ex taxaw di def discours am, bu ne woon gars yi nañ leen dem buntu kër Barthélémy Dias, kon defe naa waxuma la sax kër Barthélémy Dias, mais ñi jege booru kër Barthélémy Dias yëpp, musiba dina am. Heureusement police ma nga foon, mais la fa nekk ci police mënut a contenir foule boobu ma gis démb.
Mënul nekk moom.
Mënu ko, nañ waxante dëgg. Mënu ko démb. Voilà, ku mën loolu, ku mën loolu, ba pare mën a wax sax nañ def safaan wa, ñooñu topp ko. Waaw, nga nekk responsable, am mat bu toll ni nga xam ni conscient que ne ñii ñi topp sa gannaaw, loo wax ñu ak ñu def ko. Bu dee da nga wax safaan ba, loolu la ñuy def. Bu dee da nga wax lu baax, loolu la ñuy def. Wane na ko partout. Woote na fi meeting arena, espace su 48 heures, demandé nit ñi fees ci xaalis. Gis na mobilisation bi nu mu demee. Waaw, ku mën loolu tey, bu li mu waxoon au départ, bu fekkoon loolu la gars yi continuer, bu fekkoon état bi jëlul ay matuwaayam, bu fekkoon léegi ñoom ñu di continuer woon def loolu, mais lan mooy xew? Yow génnuloo sa kër, génnaaloo sa kër, fa nga cantonné wu, fa nga ba gaa ñi dem, ba ñu génn dem seen yoon, manifestants yi dem, yow nga génn taxaw ci balcon.
Moom.
Ousmane sax am na lu mu si wax, man yooyu du sama affaire.
Moom dinañ ñëw si kawam léegi. Léegi da ngaa tudd ñaan goo xam ne ay kilifa ñaanaan ko démb aussi. Si ay xibaar ñu ngi xamal ni Ousmane Sonko demoon na fële ca Touba ba rencontré ñi nga xam ni ñoo blessé si choc bi amoon foofu ca côté Mbacké, ba am sax kenn ko si ñàkk bakkanam. Est-ce que tey jii njortoo ni médiation yooyu bokk na waxtaan bi nga xam dox na diggante sëñ Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, di ñaan Yàlla aussi Yàlla yàggal ko fi, waxtaan bu dox digganteem ak ki nga xam ne Ousmane Sonko pour rek bépp discours wala bépp violence boo xam ne mi ngi am ci wàllum politique bi nu retiré si Ousmane Sonko retiré discours bi nga xam ni ki ci woon na ko keroog fële ca Rufisque?
Mais bul fàtte ne Ousmane Sonko, mais nit ku am kilifa la. Ousmane Sonko, bul fàtte ne ku respecté kilifa la. Am na yar. Xam nga nit da nga koy suivre ci léppam, ci doxalinam ba fi muy egsi. Ousmane Sonko, bul fàtte ne boo remonté histoire, jamono yi Macky Sall ba mu fi nekkee, Ousmane Sonko persécuté nañ ko, def nañ ko fi lu nekk. Population yi génn nañ manifesté wu, tolloon nañ fi, réew mi tolloon na fi période boo xamante ni vraiment tàngoon na, kenn mënutuloon génn, lépp a arrêté woon ndax Ousmane Sonko mi nga xamante ni dañ ko doon persécuté, di ko def lu nekk. Dem nañ bañ ne sax moom yenn rey yi am sax moom la. Mais bi ko sëriñ bi recevoir ci période yooyu, ñëpp ko gis, teg ko, mu ne ko li mu ko wax, li ko sëriñ bi wax, dégg na ko. Lan la ci Ousmane Sonko teg? Ne ko: yow sëñ bi, man amuma di la wax dara, man lu ma am mooy yow ndigal nga ma mën a jox, ma jëfee ko.
Amul leneen loo xamante ni man war na sama diggante man ak yow. Yow da nga may jox ndigal, ma jëfee ko. Mais ce jour-là, le marabout était séduit. Xam nga ku mel noonu. Te ba mu ko waxee, bi mu ko joxee ndigal, dafa dem, loolu la jëfee. Loolu moo apaisé woon sax tension bi, affaire bi wàcc ak tout. Loolu bu ñu fàtte ne def na ko fi Ousmane Sonko. Bu retrouvé waatee tey ñu nekk en pleine campagne électorale, nga xam ni y a des foules, des fois kenn mun leen canaliser. Nga toog lu coow lu mel ni am Ndar. Ci diggante bi mu joxe benn mot d'ordre na ko ñëpp fekk école normale. Buntu kër Barthélémy Dias lay defee discours am. Waaw, ñëpp xam ni loolu nar na indi tension. Ci diggante bi mu dem Touba, il a été reçu par le xalif. Bu dellu see ñëw, lu mu waxante xalif bi kenn xamu ko, mais li wërte wóor mooy en tout cas wax nañ ko ne daal lu mu mënti jàppoon si lu kii na ko teg si suuf.
Na ko Teg ba bàyyi.
Waaw, bi mu ñëwee wax na ko, il a communiqué sur ça. Mooy moo lay wax ne kii ku dégg ndigal la, ku ñu mën a au moins conseiller la, wax ko. Parce que après tout nag, il est le ministre, le premier ministre du Sénégal. Xam nga am na yoo xamante ni tamit aussi bu ñu ko ñaanee moom mu yor état te mën a fajal boppam yenn yu garaaw yu bën, parce que nit ñi daan nañ ko fi def. Gis nañ fi état boo xamante ni doole état bi la ñu utiliser. Certes, c'est une minorité, mais une minorité forte. Parce que quand on est une minorité, quand je dis une minorité forte, boo yoree police, yor gendarmerie, yor armée, yor administration bi, yor lépp, tu peux être une minorité si biir population yi. Certes mun nañ la bañ a faral. Parce que boo koy xool, Ousmane Sonko moo ko ëppoon, moo amoon, il avait l'aval des populations. Ñëpp adhéré woon vraiment si cause am. Mais en face d'une minorité forte, yor loolu lépp, jumtukaay yooyu yëpp, vraiment mun na la indil jéeya. Waaw, loolu tey Ousmane Sonko moom la am. Am na ko, mais utiliser wu ko fenn. Dégg nga démb mu wax carrément ne man kii biñ ma jox sax, même sécurité bi ñu xamante ni état jox na ma ko, ñaan naa leen nañu retiré wu ñu dem. Mais ñu bañ ne non, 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 il faut nécessairement ta sécurité ñu renforcer ko. Et c'est normal, état noonu lay doxee. C'est pas parce que tu es le premier ministre, candidat nga certes rek que quand on est premier ministre, même boo dee candidat aussi, bon, premier ministre état la. Si état la bokk. Donc c'est normal que bu campagne amee wala yu mel nii bu amee, l'état prend ses responsabilités, aar la ni ñu la war a aaree. Loolu moo am. Bon, duñ la bàyyi rek ak sa sécurité. Boo gisee démb sécurité bi am ci biir Ousmane Sonko, nga xam ni carrément, en tout cas le ministre de l'Intérieur a pris ses devants. Jël na matukaayam ba mu mat sëkk. Et c'est l'occasion may profité fii vraiment di ko féliciter ci mesures yi nga xamante ni jël na ko démb ak jël matuwaayam ba mu mat sëkk. Beneen bi ci topp mooy bu loolu lépp amee ba apaise, ba tension bi wàcc, ba ñu continuer ñoom def seen caravane. Jaar nañu fii démb, y a pas eu de casse, y a rien. Wax na nag ay waxam, c'est normal, discours la, on est en campagne électorale. Cokkaas na sawaay, mais liñ ci war a jàngat daal mooy Ousmane Sonko daal vraiment est différent des autres candidats yi nga xamante ni ñi ngi fi. Parce que après manifestation bi, après caravane yi, déglu naa ci biiran la nuit, déglu naa yenn wax yu bari yu am. Yaa Thierno Bocoum qui m'a déçu hier. Il m'a vraiment déçu. Man Thierno Bocoum, ku ma nawoon la, ku ko nawoon la, daan ko vraiment di suivre. Mais hier mel na ne actuellement daal seen coalition boobu, Barthélémy Dias a mis tout le monde, ñëpp la yóbbu à terre. Parce que yóbbu na leen ci état yoo xamante ni man jën seen Thierno Bocoum bi doon wax démb. Sen TV, xaw ma ban façon Thierno Bocoum la. D'abord lu ma njëkk a déplorer ci Sen TV bi, démb seen show, y a une émission seen show, li ñuy njëkk a titré ci kaw, boo ko xoolee, mais c'est grave. Il dit que le premier ministre appelle à venger ses militants agressés. Mais regarde-moi ça, xam nga ñii jóguñu pour apaiser tension.
Ñoom titre boobu, xam nga fan lañ ko jëlee? Ci ay médias internationaux lu ci mel ni RFI.
Déglu naa RFI, déglu naa RFI li mu wax, mais loolu du yoon. C'est-à-dire nit waroo taxaw titré loolu. Surtout que yow média bi nga nekk dafa am benn candidat boo xamante ni dafa bokk ci Sàmm Sa Kàddu te moo moom foofu. Mbir mi day feeñ. Vous avez invité Thierno Bocoum, c'est normal ngeen invité ko, war na ñëw, mais Thierno Bocoum doit être un responsable. Quand on est candidat ci dara, nekkoon fi député, am na yenn façon wax yoo xam boo koy wax, vraiment man dama naan est-ce que c'est Thierno Bocoum laa bi ma xamoon laa xam.
Yow Thierno Bocoum, bu ñu la wooyee nga dem ba naan bëgg a créer diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Léegi débat boobu la ñu bëgg a indi, naan voilà, Ousmane Sonko actuellement nii, il veut mettre en mal le président de la République, parce que moom lay wër. Bu bëggee majorité, boo gisee muy réclamer majorité bi à l'Assemblée nationale, c'est pour faire face avec le président de la République, pour que suba mu contrôler assemblée bi, lu ko neex mooy def. Boo xoolee nitam yi presque, gis nga lépp nomination bu am, nitam yi ñooy kaas. Ah, dañuy actuellement di décrier gestion président de la République. Mais di wax façon yoo xam dem na ba dugg ci yenn débat yoo xamante ni man dama ne est-ce que Thierno Bocoum bu ma xamoon mooy nekk nii. Am na yenn wax yu mu wax, du ma ko wax, mais boo ko dégluwaatee bu baax a baax, seen show boobu, boo ko dégluwaatee bu baax, di nga xam non seulement Thierno Bocoum démb dafa dem à terre, mais Thierno Bocoum, d'après li mu def, li mu wax démb, mérite même d'être arrêté. Loolu moo wax la ko tey nga xam ko. Parce que tollatuñu nag foofu. Parce que Ousmane Sonko bi mu demee à Rufisque di wax, di def kii am, Ousmane Sonko lu mu wax, il a bien précisé, c'est le candidat qui parle. Man Ousmane Sonko, candidat tête de liste Pastef, man maay wax. Alors j'interpelle l'État na jël ay responsabilités am. Président Diomaye, wax naa ko, nee naa ko ni ñu jël seen responsabilité. Bien qu'il a alerté, mais doyul. Le ministre de l'Intérieur na jël ay responsabilités am, parce que ça fait trois agressions mi ngi nii di am. Y a pas eu d'arrestation, y a rien. Il a interpellé aussi le ministre de la Justice.
Ministre de la Justice.
Wax na je veux que enquête yi ñu continuer suivre son cours. Mais loolu koy wane na ne moom yorul ministère de la Justice. Wane na ne carrément yorul ministre de nekkul ministre de l'Intérieur, mais wane na ne aussi ne du président de la République. Wax na ko. Donc c'est le candidat qui parlait. Musul jël allusion le premier ministre. Dem na ba ne sax man en tant que premier ministre, am naa ay prérogatives yoo xamante ni mun naa ko wax, joxe injonction ci ministre de la Justice wala ministre de l'Intérieur, parce que man maay le chef du gouvernement. Mais kenn musuma gis ma jëfee ko. Bien que loolu may nañ ma ko, mais kenn musuma gis ma jëfee ko. Yóbbu ma oto état, yóbbu ma moyen état, yóbbu ma dara. Amul dara. Oto yi yëpp yi nekk fii, amul ci benn boo xamante ni état ko moom. Amul dara. La seule chose bu ma mën a wax ne état moo ko moom mooy ñii nga xamante ni ñoom lañ ma envoyé comme sécurité, te demande naa sax nañu dem. Xam nga, mais ku wax loolu, c'est-à-dire xanaa nga bëgg a déglu leneen, wala boog nga bëgg a taal réew mi. Parce que finalement man je me pose la question: est-ce que réellement coalition Sàmm Sa Kàddu dañoo ñëw pour ut député à l'Assemblée nationale, wala dañoo ñëw pour taal dëkk bi? Parce que loolu moo fi nekk léegi. Finalement ñii ñëwutuñu pour campagne, ñëwutuñu pour, parce que démb bi mu jeexale, wax na ba jeexal. Y a une dame du nom de Abdou Fatou Ndiaye, Fatou Abdou Ndiaye.
Fatou Abdou Ndiaye.
Posé na ko la question: ana seen programme, ana programme bi? Te wax na ko ne ko yii ngay décrire yëpp di ko wax. Noonu nga tiiñalee du côté Ousmane Sonko, noonu nga waroon tiiñalee aussi li nga xamante ni noonu nga waroon waxee tamit massoo li nga xam moo xew Ndar. Mais waxu ko, il n'a pas voulu expliquer si li xew Ndar. Bugg ko teg rek si ne Barthélémy Dias dafa wàcc dem ci benn pharmacie doon jënd lu mu doon jënd, alors finalement li xew dara amu ceeg. Mais tu sens que carrément que kii amul sax amul argument yu mu mën a teg. Ay nit yoo xam y a pas eu de télescopage entre deux caravanes.
Deux
Dara amu fa. Yow yaa fa nekk di dérouler, nga dem dugg marché. Marché bi yaa fa dugg, marché sor bi nga dugg di caravane. Mais y a des militants de Pastef wala même ay sympathisants de Pastef, c'est le droit le plus absolu. Bu leen neexee ñu manifester lu neex.
Oui, absolument.
Sonko nga ne kenn du fi wax Sonko. Yemul too si loolu di leen dóor. Waxatuñ loolu, nga dem ba dugg si biir bitigu jàmbur di piller, di sàcc. Destruction de biens d'autrui. Def lu nekk, y a eu vol, y a eu voie de fait, lu nekk am na fa.
Loolu moom c'est
Lu nekk ngeen def ko ba pare. Loolu yow waxuloo si. Gaañ nit ñi, des blessés, ñëpp gis ko, ñu teg ko ci télé bi. Waxoo ci loolu, massawu loo leen sax quoi. Waxuloo dara lu dul taxaw bëgg a taxaw daal ci discours bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la servir gars yi à Rufisque. Nga bëgg ci commenter, bëgg a commenter ci lu mu wax di kii ak yooyu. Mais vraiment yow, pour qui se moque-t-on?
Vraiment.
Pour qui se moque-t-on?
Thierno Bocoum.
C'est-à-dire ñii ban façon nit lañu, lan la ñuy xalaat?
Thierno Bocoum, man xam nga nit far benn coalition warul la tax ngay yóbbu sa bopp ba ñëpp xeeb la.
Exactement.
Loolu loolu dafa ñaaw si nit, dafa ñaaw. Man démb je reconnaître ma Thierno Bocoum. Ki ma gis démb, reconnaître ma ko, xaw ma ko. Même journaliste sax dañu amoon problème, parce que ñoom xam nañ ne carrément Thierno Bocoum mii dafa ñëw uniquement pour défendre l'indéfendable. Te ñëpp gis nañ ko lu xew.
Exactement. Alors si Thierno Bocoum boobu nañu des ba tey ndax.